Daaru Minam daaray Serigne Saliou Mbacke ju ràññeeku ci liggéeyu Serigne Touba, ndax la Serigne Saliou waxoon ni yéen waa Daaru Minam dama am si yéen yaakaar. Boo bëggee xam fan mooy Daaru Minam, boo bàyyi ko Touba yaa ngi njëkk a dugg ci daaray numéro 8 di daaray Daarul Xudus. Boo fa jógee ngay dugg dëkk bu ñuy wax Jaabel, fa la yoon wa soqi ko dem sa daara ja, ñu gën koo xam ci numéro 11. Ndaxam ñi day Serigne Saliou moo ne woon leen dama am ci yéen yaakaar, muy baat bu rëy, ndax Serigne Saliou ku mu jàkkaarool ne la dama am ci yow yaakaar. Lii moo waral jamono bu nekk ñuy wane aw yoon fii ci Xelkom. Ñooy daara ji nga xam ne ñoo njëkk a demal seen bopp te wéeruwuñ ci kenn. Waxtu wi nag ñu dëgmal Xelkom di programme bi nga xam ne moo war a tëj seenub saison ci atum 2020 bi incha allahu rabbi, ndax ñoom kat ñooy ñi nga xam ne li ñu gàlloo amul keneen koo ko gàlloo ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Xelkom. Tàmbalee ko ci gàmmu gi nga xam ne ci ndigalu Serigne Saliou la woon, ak koor gi nga xam ne mooy jëf la yu tege ci social yu ñuy amal fii ci daara ji. Ñu war a jeexalee ren suñu liggéey fii ci daaray Daaru Salaam. Boo ñëw daaray Daaru Salaam, boo jógee Touba yaa ngi njëkk a dugg ci daaray 8, ñu gën koo xam ci daaray Daaru Xudus. Ci ngay ñëw daaray 9, ñu gën koo xam ci Touba Xelkom. Daaray 10 nga ciy teg, ñu gën koo xam ci daaray Daaru Salaam. Fii la waa Daaru Minam di dar ren incha allahu rabbi ci ndigalul Serigne Cheikh.